Maaleykum sama gars yi. Amadou Makhtar Mbow, 103 at yu amal humanité njariñ ak Sénégal. Wuy ji na boromam, dañ ko denc tey ci sëgi Yoff. Yal na ko Yàlla yërëm te woyofal suuf ci kawam. Ousmane Sonko nee na suba dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci alxames yi ngir wax leen tolluwaayu réew mi, ñi luubal ak yenn point yu ñu jot a def. Ku defoon dara booy boo tàmbalee tiit. Lat Diop gaay mi taluñ ko fi nekk nii, kenn lijjanti wut Lat Diop ndax élection législative yi. Élection législative yooyu, Amadou Ba mu ngi ronqot ci waa APR rek, leader yaa ngi transhumé rek. Amadou Ba léegi Madiambal Diagne ci listu Amadou Ba la bokk pour élection législative yi. Mame Diarra Fam dafa mer ba futt ci Karim Wade, doxalin wi mu am ba PDS di dem di fekk ji APR, Benno Bokk Yaakaar, pour élection législative yi. Birame Souleye Diop daal ne état bi ñu ngi liggéey di def seen kéemtalaay kàttan ngir gasoil, essence ak courant bi mën a wàññeeku ba woyof lool ci Sénégalais yi. Abdoulaye Sylla daal ne dina porter plainte parce que dañ ko tuumaal ne 2700 kilogrammes d'or moom la ko président Macky Sall joxoon ngir mu yóbbu ko Dubaï. Waaw, ñaari borom Jakarta ñoo doon xeex, kenn ki fab jaasi di corote morom ma ba mel ne kuy def viande hachée. Violence bi am ci réew mi, dama foog ne jéggi na dayo. Wallaay ndeysaan, yéen a ngi fàttaliku vidéo boobu ay borom moto doon chiif alal yi ku génne woon ca banque ba, xaalis bi war taximaan ba for ko. Ña defoon loolu yëpp gang ba jàpp nañ leen Bignona. Ñu ci bari ñu ngi ko lale woon Grand Yoff, defee agression ba HLM. Ndakate ku nekkoon ca biir banque ba moo leen joxoon xibaar bi ne leen nit kaa nga génn, ñëpp teg nañ leen loxo. Wallaay ndeysaan, réew mi booy def defal rek, waaye bul xam enquête kat yi dañoo xarañ de. Ah waaw kay, yal nañu Yàlla may kendal ak jàmm.